Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat lii di kontaante ak mbégte bu baax a baax, ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp nag. Tey mu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Naam, mën naa ne tey mooy suñu njëlbéen émission ci biir site bi, waaye kenn du ko présenté ci biir réew mi ak bitim réew, ndax àdduna wërngël këpp ñoo ko safoo, rawatina diaspora bi. Kooku mooy Seydi Ahmed Sarr di séeréer bi. Nee naa leen kooku kenn du ko présenté ci wàllum ñaan ak paj, ndax da cee def lii di preuve. Tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci xam-xam, ni ma koy wax saa su nekk, yaatal ci bu baax a baax, waaye duñu fàtte lii di actualité, dañ ci yaatal bu baax a baax. Waaye laata may ñëw ci sama biir programme, damay bàyyi ma nuyoog mbokku askan wi. Seydi Ahmed, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku askan bu 221 people.
Salaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuhu. O fogole seereer, maxey simna nuun wena nangilwa in na diaspora faye, xu refna gonof fo simangolof. Um xeɗana nuun jam, xeɗa nuun tamit nu nqeɗana in jam. Macha Allah, Cheikh Tidiane, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax, macha Allah, di leen wax bismillah.
Tarkalla. Jërëjëf Seydi Ahmed Sarr séeréer bi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane comme ni ma koy def ak say naataango yëpp. Di tey nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, ndax war nañ cee yaatal bu baax a baax, suñu borom am na lum la ci dénk. Fas yéene ñoo waxtaan ci lu toll ci, mën naa ne ñeenti ponk wala juróom, waaye lépp dañ koy tënk. Lii dina jëm ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy def. Waaye dina dellusiwaat bu baax a baax ci paj bi nga xam ne yaa ngi ciy def lii di preuve, loolu kenn naatable wu ko. Xew-xewu jamono, actualité, dinañ ci wax. Am na loo gis ci réew mi bëgg nga cee yaatal. Waaye politique Sénégal it bëgg nga cee yaatal bu baax, ndax daa am loo ci bëgg a wax. Acca, dégg naa yaa ngi def cangat yu doy waar, mu di mbirum cangatu ginaar gi. Ñu ñëw ci lool.
Macha Allah, Cheikh Ahmada Tidiane, sa question am na solo bu baax, macha Allah. Di kontaan seen jotaay bii nga xam ne dara waralu ko lu mooy laaj ci xam-xam, te loolu dama wax ne lu am solo la. Li nga laaj nag, ñun ay séeréer lañu. Ci ndey, ci baay, suñ askan yépp ay séeréer lañ. Ñu xam leen ci wàllu ñaan Yàlla, ci Siin, ci Saalum, ci àdduna bi yépp. Yaakaar naa boo gëstoo da nga xam ne saar saar yi moom Yàlla may na leen ci xam-xam.
Loolu leer na.
Làmbatuwuñ, caaxaanuñ, fawuñu ci.
Dafa wër.
Cangatu ganaar gii ngay wax, macha Allah, Yàlla jox nañu ci cër bu lëw. Ñu ciy jëflante ak jaamu Yàlla yi ca nam neexee Yàlla. Yàlla di ñu ci defal tamit nam ko neexee, neexal ndox mi ci ñi nga xam ne ñoom lañ koy cangat. Cangatu ganaar gi nag, dama laa bëgg a wax ne la, su ma la ci doon wax 100 xam-xam, mun naa la ko ci wax te benn du bokk ak moromam. Te bu boobaa émission bi dana gudd, dana yàgg. Te ñun amuñ temps, yéen amu leen temps. Jamono laajut loolu. Nga gis ne cangat bii nga laaj te muy cangati ganaar gi, macha Allah, yow leer na la ne ganaar moom, ñiy jóg njël ñëpp, ganaar mooy sab ñu jóg.
Waaw, dafa leer.
Loolu moom lu leer la, kenn weddiwu ko. Nga xam ne tey noddukat buy jóg ganaar ay noddu nga jóg. Xëykat buy xëy ganaar moo lay njëkk a xëy. Nga gis ne li ma lay wax mooy ne ganaar wërsëg bi ko Yàlla may. Yàlla tere bu beekoor amoon, dara amut, ñax amut, dara amut, jur gi yëpp danañ dee, waaye ganaar du dee. Laa jooma lu tax?
Lu tax?
Mooy ne ganaar heure bu nekk mu ngi kes di lekk. Te heure bu nekk suuf am na barke boo xam ne am na lu ci waddu li mënta gis, Yàlla may na ganaar bëtam mu di ko gis.
Est-ce que
Cangat loolu nag dañ ciy taal nit ci anam bu ne. Dégg nga? Cangat boobu dañ ciy boole xolliti soble ci xew. Ci séeréer laa la wax nag, waxuma loola, waxuma la beneen làkk. Séeréer laa la wax. Li ñu Yàlla dimbalee, luñ xamul tijaan yi xamuñu ko. Luñ xam, xam nañ ko, ñu ne la xam nañ ko. Luñ la ne xam nañ ko, dañ ciy ñaan Yàlla bul xel ñaar. Yoon bi nag yàqu na. Nawet sax boo béyee dana am ay nduxum. Xam nga liy nduxum?
Loolu mooy nduxum.
Mooy buñ béyee dugub, dugub yëpp danañ màgg ñuul, am na ñax yu ca mel ni dugub ñuul. Mais buñ demee ba ci kanam dañuy xonq, bokkuñu ci. Mais yoon bii da nga gis ñu bëri bokk nañ ci, mais xamuñu, ràññeewuñu de. Xamuñu, ràññeewuñu. Jamono ko laaj rek ñi nekk di wax. Waaye séeréer moom ku nekk xam na ko. Cangat bii ma lay wax, suñ ko amee ci jox ganaar gi, ganaar lum yàgg-yàgg soo yëngatee jox gi fekk ci ay lekk. Mooy li muy teg fii ci dënn bi. Soo lambee ganaar, da nga gis foofu fees dell ak i dugub. Loolu ci la ñuy jël, loolu la ñuy jël ak yeneeni xam-xam yi ñu koy booleet. Ak li ma lay wax ni mooy soble suñ xol li ci xew, cangati ganaar googu danañ ciy taal ku ne, danay jindi jafe-jafe ku ne, parce que ganaar dafa am wërsëg. Mag ñi sax dañ la ko doon naxee ne la del lekk mbàggi ganaar ndax nga mën a tukki.
Tarkalla, waaw.
Xam nga secret Yëla boobu moom pour cat la.
yël boobu mu yomb di def.
Ganaar soo ko nee ganaar gii rëy rëy wala boo xuma ganaar gi nga gis mu dem dem neefare. Pare yëlëb mu wàcc. Te li ma lay wax ni looloo ci gën a tuuti. Càngat lii lu ma la ci wax am na lu ma ci ba.
Tarkalla, mu ngo.
Waaye nag naa am lu ma ci kepp rek.
Mu ngo.
Ngir ñun mayuñ ñu ndigal ci loolu ñu wax lépp. Macha Allah, Tijaani.
Jërëjëf Seydi Ahmed Sarr di séréer bi. Nee naa leen séréer nag loolu kenn waratu koo laajte. Ndax ñooñu ku leen xam-xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na ko ci lii di xeetu séréer, ndax xeet bu ne jox na la xam-xam, waaye rawatina ñii ci mbiram lii di sunguf ci ay reen leneen ak leneen, Yàlla dénk na leen ci ñaan yooyu noonu. Acca yéen ñiy wax cangat nag, bu ma kenn waxatee mbirum cangat ak yoona cangatu ginaar gii, bàyyi naa leen ak Seydi Ahmed Sarr mu jëflanteeg yéen. Bu ngeen ko soxlaa rek dinaa leen jox numéro yi ci kanam tuuti ñu yaatal ci bu baax a baax a baax. Acca lan mooy lii di mbiram kii laa bëgg ñu dellusiwaat bu baax a baax ci mën naa ne sax gis naa am na loo yor, ndax donte man damaa sob moom. Lu ma gis dama koy laajte. Lii nga takk nii nii nii. Waaw, lan la?
Waaw, lii de benn picc la rek. Picc moo xam ne Yàlla may na ko ci anam bu ne. Fu ne lu nekk lay yëg. Danaa ci liggéeyal bitim réew ñoo xam ne buñ demee ba bët ku ma ko ci liggéey dama la naan bul utati sëriñ di seetlu. Moom lii dama lay utal laasu xaj. Liggéey ko ci la ma koy liggéey, def ko ci, sol ko ci, defal la ko. Waaye nag boo yaawut bopp mënta ne. Parce que foo ko def da ngay tiit wala nangam. Waaye fu mu xes ne ci yow dëmm ak noo xoor ak caaxaan yooyu li séeréer di wax xon faaf ak li nga xam ne daf lay ñëw feeñu la. Nga am 10 at moom mu am 100 at war a dee suba. Jël say at yow nga dee tey moom mu dundaat ci sa li nga waroon a dundee boole kook ci 100 atam yi. Loolu boo ko yoree sax moom da nga ciy mucc. Moo tax foo ko mën a def sa kër nga dem nga gannaaw. Nit ku lay liggéey daal mu ngi ci boppam. Mooy yéeg ci garab di gor banqaas bi nga yéeg. Te sekkere moo gën a garaaw, soo ko yoree Yàlla mën na laa suturaal, doo sonn doo ñàkk. Sutura de da nga ko am. Mag ñi ñoom sutura rek lañ doon ñaan. Jamono nag tey nit ñi xam nga liñ xam. Lu bëree bëri. Waaye damay wax ne balaa nux nuxi war wari.
Waaw.
Na ci nit ñi bàyyi xel. Balaa nux nuxi war wari. Nit ñi dañuy dem, man de dem naa ci sëriñ nangam jooy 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 jooy, waaye nag yàkkamti bi rek la. Mais sëriñ si tamit maa ngi leen di baaxee ne leen nañuy toog di jaamu Yàlla, di sellal, di dimbale ñaa ñi nga xam ne ñoom ñooy sàkku ñaan. Ñaan moom ba ilal abadi musaman, ilal ajali musaman du fi jóge. Ñaan moom fii lañ ko fekk, fii lañ ko ba.
Tarkalla.
Kon nag nañ ciy dimbale jaamu Yàlla yi. Lii daal li ciy sekkere mooy am na karo yoo xam ne ci tàggam suñ koy jël dañ ciy sangat ay nit, dañ ciy sax liggéey sax jaaro, dañ ciy suur ay nit. Li muy def dafa bëri.
Tarkalla.
Du yoon pour que ma di ko wax.
Mu ngo.
Danga ma ci laaj rek, macha Allah.
Kon Mos leen rek, comme que damaa sob lu ma gis dama koy laaj te du lépp lañ mën a wax ci internet niñ ko waxee saa su nekk. Waaye soo ko contacter rek di nga ko mën a am. Bu leen yàkkamte, numéro yaa ngi ñëw ci suuf. Damaa sob de ba léegi bàyyeegu ma la. Damay dégg benn baat ci lii di garab. Lan mooy séréer? Ci séréer laa dégg ñu koy wax nag. Lan mooy njàmba yargin ak lan mooy njëriñam? Njàmba yargin.
Njamayaar ginde séeréer yi ñoom xam nañu ko. Waxuma séeréer yi falaa falaa yi nag, waaye séeréer ci boppam ñoom xam nañ lan lay garab gi ñuy wax njamayaar gin. Njamayaar gin nag dafa dem ba bugg a bokk ak ngeeraan dund. Dafa bokk ci garab yi nga xam ne dañoo njëkk ci àdduna bi. Njamayaar gin mënoon naa koo wax ci olof, waaye damay bañ gaa yi pirate ko. Waaye nag soo nee njamayaar gin ñu làmbatu ko fu nekk, ku déggul séeréer rek yow nga toog. Njamayaar gin ak ngeeraan dañoo bokk mbir. Njamayaar gin heure boo demee uti ko ci garab pour taal ci nit, xam nga njamayaar gin heure boo demee amut xob wala amut doom, xam nga ne àdduna tukki na. Du ko ñàkk, du ko ñàkk mu ngeer. Nga dem ne ngeeraan mii amut benn xob, àdduna tukki na. Te ngeer bokk na moom tamit ci nga xam ne moom moo njëkk ci àdduna bi. Ngeer bu garab yëpp di nelaw moom la ñuy dénk xam-xamam. Ngeer du nelaw. Garab yi nag bu timis la ngee rek ñoom ñu dallu. Bu boobaa ngeeraan la ñuy dénk seen xam-xam. Ngeeraan waxtu la neex mën nga ko ut. Xanaa xamoo ne da ngay dégg ñu ne la garab gii nii dëgg la am jëndee ko ñes, garab gii amul dëgg jëndee ko lëy. Am na garab yoo xam ne xamuñ loolu de. Ci séeréer laa la wax. Ñoom soo demee soo waree yéeg te xamoo li nga leen ki ñoom ñooy wax li nga war a def. Da ngay gis garab nga yéeg ko sax xamoo li nga war a def mu yëlëb la nga wàcc. Waaye doo ca wax ay ñes ak lëy de. Ñoom xamuñu loolu. Garab dafa bëri façon. Nit ñi da ngay toog mu naan boo koy jënd waxal lëy, dëgg la am, boo koy jënd amul de waxal kii.
Ak yu kenn xamul.
Am na garab yoo xam ne amul loolu de.
Njëriñ li.
Waaw. Li ma lay wax nii ci njamayaar gin lu am solo la.
Càngat ci nit ku umu, léppam dafay deñ. Kanaa lu jógee ca Yàlla. Waaye lu jógee ci Yàlla ñu sangat la ci 7 fan. Nga dem sa umu te deñut. Tëj yi nga tëju deñut.
Xoolal sa bopp.
Xoolal sa bopp. Wala boog nga xool sëriñ bi boo xam ndax sell na wala sellut.
Tarkal.
Xam nga nit boo dawul sëriñ sax toog rek di wax yaa rabbi rek Yàlla oyu la. Ndek la salan sal sell.
Tarkal la.
Ragal Yàlla dafa am solo.
Jërëjëf. Tey ngeen kontaan ak séeréer bi ma leen dalal mu di Seydi Ahmed Sarr. Tey rek di ngeen kontaan, di ngeen taataan xam-xam, di ngeen am lii di njëriñ. Acca, balaa ma def dara nag, yéen ñi nga xam ne ngeen di toog di taataan, acca, ku jege foofu rek ku la mën a bindal lii di crayon, stylo, lépp ci lim ci mën a doon rek jëlal. Da ngay njëkk a def 77 ngay def 880 69 49 pour ñi nga xam ne baamtu ma baamtuwaat ko da leen a raw. 77 ngay def 880 69 49. Acca, beneen numéro bi 77 ngay def 470 33 33, 77 470 33 33. Acca, dama ñëw ci mbiram faru rab. Est-ce que da ngay faj lii di faru rab? Donte jàpp na góor ak jigéen, ndax mën nga koo faj? Waaw.
Ma ne la Chama Tidiane, faru rab ak yooyu yëpp kum jaaxal ci sëriñ, ci séeréer nga jëm. Ñemewuñoo laal lu ñuul.
Nga ne ma waxaatal ma dégg.
Ma ne séeréer yi ñuy wax nii yëpp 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 nangam nangam. Kuñ ci indil faru rab danga ma koy indi fii. Bari na ñoo xam ne maa ngi leen di gis duñ jógee fii de, wala suma garab du jógee ci ñoom. Keekem layaa ndigiloo.
Tarkalla.
Kenem layang ndigiloo. Li ma lay wax nii dëgg la, amul werante.
Lu leer.
Dégg nga? Faru rab nag, góor moo koy am, coro rab jigéen. Dana yàqal nit ci lu bari. Da nga dem ba bitim réew mu di la yàqal. Nit sëriñ jógee fii defaral la cangat yónnee la ko, balaa àgg ñu saw ko ba mu yàqu. Boo demee sangu ci ndoxam neen sax moo gën sangu garab yi.
Muñ ko.
Loolu nag dañ koy ñag. Séeréer yi dañuy wax ne o ga nga tig tig taxun.
Tig taxul lan di dama koy dégg di koy
Ku ga oona rek tig taxun. Sama maam da doon wax ne ku xeeb xar ga foofa gaa yi foofu la. Ñaan Yàlla am na wér na de. Na ci gaa yi laa biir rek nga xool.
Tarkalla.
Kon léegi Yàlla defar mbir yi. Dégg nga? Faru rab nag ku ko mën a am mën na la yàqal ci sa wàllu am, yàqal la ci sa wàllu sëy. Ba pare dana dem ba indi la sax yow dootoo xam foo jëm. Sa xol di tàng ngay mere ku la deful dara. Fekk na moom la rek. Moom dafa bëri bagage yoo xam ne su ma la ko doon wax mën ngeen fi fanaan.
Tarkalla. Kon mu
Waaye nag dama la koy gàttal. Bu dee ci jigéen la, dana dem ba nga xam ne góor gu ñëw ci yow dootu delsi. Nit dana la indil guro sax dem pour ay kilifaam ñëw dootuñ ñëw de. Waaye kenn du xam lu leen te waajee ko def.
li koy waral ndax faru rab. Cey.
Parce que bëgg na la bëgg koo xam ne du bëgg kenn ñëw dalay baare. Loolu nag il faut ñu dàq ko. Ba mu dem nga doog a ñëw dugg.
Tarkalla.
Dégg nga? Dañ koy dàq ba mu dem nga doog a ñëw dugg. Nga toog léeg-léeg mu ñëw di sëy ak yow, nga bu dee sax am nga jëkkër dawut. Bu dee bu baax bi danay tëdd ak yow. Boo gisee sa jëkkër da ngay sonn ba doo ko Yàlla du la xiir ci moom.
Cey.
Su ko defee kooku mën na mer ba diggante bi jeex. Li mu wundu ci moom dafa bëri diggante faru rab ak coro rab. Dañoo bëri, da nga gis nit di takk sax mu ne la sa far sa ki fi ki la bëgg a takk bu la takkee naa ko rey. Am naa ci ay cas yu du jeex.
Cey.
Du jeex. Macha allah.
Kon mu ngoog. Acca, dégg ngeen fa kii di Seydi Ahmed Sarr daaneele, donte képp ku mu mën a doon rek am nga ko, nga di góor nga di jigéen, lii ma la wax soo ko seetee dina jëflanteeg yow. Ni ma leen ko waxee saa su nekk, ñi ko jotaam numéro yi ñu ngi doon di dawaat ci suufu barre d'écran bi, képp ku ko contacter rek dina jéem a jëflanteeg yow. Acca, dama ñëw ci liñ naan noob. Lan mooy noob ak nan ngay jëflanteeg gars yi ci mbiram noob?
E noob de lu wér la. Ku ko xam na ak ku ko xamut. Waaye ma ne la nag Cheikhu Tidiane, noob jafe na de.
Netwaay.
Ak ka jafe. Nit dana ci nekk ngal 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 mbaj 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 mbaj. Wallaay mënu ci dara. Noob dafa jafe. Xam nga góor bu aatuwut mënoo koo noob. Xam nga luy Aatu?
Déedéet, luy lool?
Maanaam bu duggul néegi góor xam nga mënoo koo nopp. Moo tax tubaab jafee nopp. Tubaab nag boo koy nopp dafa am benn statue yu séeréer yi def fas gi def ko ci dem ci armeel juutal ko.
Xam-xam.
Armeel boo xamul borom.
Xam-xam.
Moom tubaab looloo ko mën a jàpp de. Tubaab loolu rek koy jàpp.
Noob tubaab yombut.
Moo tax ma ne la suma mbokk yi ci bitim réew,
Déglu leen bu baax.
képp koo xamante ne liggéey nañ la ci sa kër nga génn dem bitim réew booy joteeg say patron wala heure bu foo dem ñu dàq la, maa la jox xam-xam bi maa ko maye. Waaye ku dul moodu moodu joxewuma ci ndigal de, boo ko laalee tamit danga ko gis.
Gratuit.
Xu du xoona rek xano ga in.
Loolu doy na waar de si.
Dégg nga?
Waaw.
Su ko defee soo amee patron yooyu problème, soo demee ba leen di jub da ngay wax bismillah, noote yow, noote yow, diw maa ngi lay nootee ni tànk di nootee suuf, nga wax ko ñetti yoon nga tëfli ko sa loxo. Soo doon chauffeur yi avion sax buñ la dàqee boo àggee sa kër ñu oo la ne la kay jël avion bi dawal.
Boo ko tëflee jox ko loxo rek.
Jël leen.
La Yàlla maye woon bu ko nangu dafay jël. Daf lay owaat.
Moo leen may secret boobu gratuit.
Loolu secret la. Yombut nag.
Tarkal la.
Waaw. Yombut. Dégg nga? Loolu lu am solo la. Nga gis ne noob bu dee jigéen la tamit bu nekkee ci waxtu mbërëgam règle mënoo koo jàpp. Jigéen buy gis règle kenn mënu koo jàpp. Dajalal sëriñ yëpp jigéen buy gis règle duñ ko jàpp. Loolu Yàllaa ko ko may. Bu setee nag mën nga ko jàpp. Te buy nelaw tamit ci la gën a neex a jàpp. Noob daal kuy nelaw. Sëriñ lu wér la de. Bala ngaa xam ne sëriñ am na nit dox ci mbedd ba jaan màtt ko. Bu ñëwee fii ñu ma wàccee ko léegi ci kàttanu Yàlla mu doxi soxlaam.
Nga lëbb.
Ku jaan màtt sa xel dem ci lan? Dee. Du loolu loolu jaay wax.
Moom kay da ngay jaaxle moom.
Koy ñëw fii ay tëfli rek lañ lay tëfli ci sa lor tëf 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 tëf. Nga jóg doxi sa soxla ñu daaj sa bopp nga tiseelu.
Xam-xam am na de.
Ah, te ay tëfli rek la. Noo ko gëmee ba mu wér?
Déedéet, non, du rek daa am loo daa am lu nekk ci biir mbir la mu ngoog.
Ah? Mbir la. Mbir la. Yaa ngi dégg? Noob tamit. Xale ni mu bëggee ween nga noob ko ba mu bàyyi weeni yaayam.
Waaw, lu mat a xool.
Noob am na de. Yàlla nañu Yàlla may di xaqiiqa ci njub ba kuñ ko defal rek nga gis ko macha allah.
Amiin. Jërëjëf Seydi Ahmed Sarr di séeréer bi. Mën naa ne loolu lañ amoon ci ponk. Ginnaaw loolu dañuy dugg ci actualité. Mën naa ne émission bi du yemoon fa ñu tàmbalee sax, neex na ba pare. Acca, dama ñëw ci réew mi d'abord laata ñu jàll ci beneen ponk. Lan nga gis ci réew mi ak noo jàngatee politique u Sénégal?
Politique yi Sénégal salte na lool. Waaye damaa wax ne maa ngi oo suma mbokk séeréer yi ñu ci doon def ñaan saltige yëpp danañ ciy def ñaan at mu nekk. Danañ def ay sarax yoo xam ne kenn du ko yëg. Yàlla def ci tawféex. Mais politique bi doy na waar. Mais niñ ko foogee mën na bett ñu bari.
Maanaam
Te gis nga ñi ngay gis nii comme Barthélémy Dias xaw ma ko am sens la. Waaye nag gars yi nañ ko teg teg yoo xam ne du kii, mais nag maa ngi gisoon loo xam ne tey su ko ci Yàlla suturaaloon moom mën na mairie Dakar bii ngay muy coow sax mën na Yàlla mën na ko koo jox. Waaye yëf yi dana jaxasoo nag. Man nag yu mel noonu duma ciy wax.
yooyu wax li su ko Yàlla kii woon mën na koo doon, loolu mooy lan?
Waaw, maanaam su ko Yàlla dimbalee mën na koo doon, mais dafa am fu muy tege foo xam ne daanaka duñ ko wax ci télé. Loolu néegi yetu la. Ci néeg lañ koy wax. Politique daal nañ ko rafetal di ñaan Yàlla def ci Sénégal jàmm, def ko ci réew mi. Réew mi suñu réew la ñun ñëpp.
Coow li bëri na te metti de.
Coow li bëri na waaye ñun danañ ci def sara yoo xam ne baatin lay nekk, kenn du ko yëg, duñ ci oo kenn, soxla wuñ ci benn dërëm. Ba Yàlla seddal mbir yi. Fii Sénégal la, góor yu baax yi rek a fi tëdd. Moo tax soo góorgóorloo tuuti ñaan goo fi def pour Sénégal, Yàlla nangu ko. Ngir wëlli Yàlla yi ñu tëddal fii dañ ñoo liggéeyal. Moo tax ñi jiite réew mi nañ def attention, dimbale nit ñi. Nañ dimbale nit ñi. Suñ dimbalee seeni askan rek Yàlla suturaal leen.
Élection présidentielle yi moo di coow fi mu ne nii.
Moo
Sonko dina doon président, du doon président, kii dina poser troisième mandat fi mu ne nii.
loolu nag du yomb, loolu du yomb de. Xanaa xamoo Karim mii sax même bala ñoo bëgg affaire bi régler dana duggaat Sénégal.
Ah,
Loolu mooy tax affaire bi régler. Te Karim bu duggee Sénégal ñi doon xëccoog Macky yëpp dana ñàkk de.
ñu doon
Parce que ñoom ñi doon xëccoog Macky ñëpp mën nañ ñàkk. Parce que moom bu xesee ñëw rek mën nañ ko jox pouvoir bi, su ko defee ña nekkoon PDS ñëpp babbuwaat duggaat ci moom, su ko defee ñooñu fol ko mu dem.
est-ce que Ousmane Sonko moo ta doon président élection président 2024?
Waaye mën na koo doon, yow mii sax mën nga doon président, waaye baatin bi nekk ci biir.
Non, man nag damaa newut ci ku ci langue politique, politique ma.
Waaw, moo tax ma ne la lu yomb la. Nekk réewi Sénégal kañ yomb na. Toog rek doo dimbale nit ñi. Man maay diw, yëf yi seer na, su ma toogee danaa nangam. Boo toogee nekk ci sa bopp, bii bukki, bii njuur, bii Sàmba, loolu rek moo fi ne di Sénégal. Ku coow bañ fol la, soo toogee kii bii bukki, bii njuur, bii Sàmba, xam nga loolu
Loolu lu mu bëgg a firi
mooy sa goro, sa doom, say jabar, say bokki jabar. Bii bukki, bii njuur, bii Sàmba, baa doole yi di dee, buur yi di gën a falu.
ci séddale
Waaye nag am na ker goo xam ne ay ku liggéeyut fii benn ker amul lu mooy ker ak Yàlla gi booba.
Jërëjëf ko, jërëjëf. Comme que xamaguñu kan mooy doon président 2024, nañ ñu ci nekk chaque jour di ciy gëstu rek. Suñu borom baax na, dama lay bàyyi nga tàggatoo.
Macha allah, Cheikh Tidiane, li nga am na solo. May nuyu suma mbokki Gambien yi, di leen wax ne ngan gi macha allah neex na lool. Ñi nekk bitim réew ak ñi ma fekk Gambi ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen wax ne ngan gi Gambi neex na, danaa delsi incha allah, parce que ngan gi neex na lool macha allah. Di ziyaare suma jaam yi mooy pël yi, ne leen ngan ga macha allah Neex na ca Fuuta, kontaan naa ci bu baax. Xam nga pëli man ñu man maay seen sang. Xam nga loolu.
Est-ce que duñu sump?
Man maay seen sang moo tax, macha Allah. Ne leen gan gi neex na, macha Allah, neex na. Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon o fogole séeréer. Um ɓaata dak wiid simna nuun xu refna gonof fo simangolof, xeɗana nuun jam, xeɗa nuun tamit nu ngeɗana in jam, machallah. Yasam Rooga fi'na Sénégal jam, fi jam na tafil saax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.